TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Awdaka ya muinu bika nastain. Wala hawla wala quwwata illa billah alil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di ñaanal ak Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ko ñaanal mbooleem kilifa diine yi ak mbooleem jullit yi. Di nuyu mbokki dëkk bi yépp, di leen ziyaar bu baax, di tàmbale sunu nuyoo ci kilifa dëkk bi, di nuyu njabootu Sëriñ Babacar gi yépp. Maa ngi jaare nuyoo yi ci Sëriñ Massamba Ndiaye, di jël nuyoo kilifa yi di ko teg ci loxoom, di nuyu Sëriñ Cham Ndiaye, moom it di ko ziyaara bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di jaarale nuyoo mbooloo mi ci Sëriñ Mbay Juuf mi nga xam ne moom lañu baaxoo jokkool ci bis bi nga xam ne at yi yépp ñoo ngi koy ànd ak yéen. Di nuyu jàngati xasaay yi doon daaneel seen kàddu léegi, sëñ Ibrahima, di ko ñaanal Yàlla ci barke xasaay yi, suñu boroom taxawu ko te dëgëral ko ba li mu yéene ci xasaayit yépp mu amee ko ni mu ko bëggee. Di sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo nu mayaat ci kattanam ak coobareem ba ñu fekkewaat bis bii, di bis boo xam ne bisub kenn la ci jàmbaari lislaam yi, di kenn ci kenn, di kàngam ci yoon wi, di Sëriñ Babacar Ndiaye Thiergane. Bis la kon bisub fàttaliku boroom ngërëmul Yàlla, waaye fàttaliku it jàmbaari Sëriñ Tuubaa joo xam ne bokk na ca ñi nga xam ne jaayoon nañ seen lépp jënde ko wut ngërëmul sëriñ bi, jeexaloon seen dund gi yépp it ci topp ndigali Cheikhul Xadim ak di ko liggéeyal ba Yàlla defal ko ngërëm. Ba tey foo tudd yoon wi, tudd pas-pas, tudd yitte ju kawe, tuddaale sëñ Babacar Ndiaye. Loolu nag jamono laaj na waxtu wu ne ñuy delloo ci seenu dund di ko waxtaane, ngir mu gën a namm, ngir mu gën a yokk sunu pas-pas, gën a yokk sunu yitte ci wut gi ñuy wut ngërëm te di ko wute ci ron sëriñ bi. Xam ngeen ne lislaam yitte moo ko taxawal ak pas-pas ak dogu gu rëy. Loola mooy rogalaat ba wàcc ci sëriñ bi, mu taxawal yoon wi, borom pas-pas yooyu wuy si ko ci jaayanteeg moom ala sama wa taa, te mooy di dégg la muy digle waaye di ko topp. Ñooñe nag sëriñ bi daf leen a def ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ay saxaabaam ci tarbiye leen, yar leen, defar leen, tàggat leen, ba ni saxaaba yi nekkee ay làmp ci ak lëndëm, bu tàkkee ni muy leerale Gox ba ñu takke noonu la ñoom ñi la sëriñ bi gërëmoon it ñu nekk ay amjaad, nekk ay ahbaab, te lu ci nekk danga koy fekk ci biir mbindum Cheikhul Xadim mu portaleel leen. Ñooñu nag ku leen di fàttaliku, kon yaa ngi fàttaliku al iradatu sadiqa, yaa ngi waxtaane ak taalibe, yaa ngi waxtaane pas-pas, waaye yaa ngi waxtaane it al himmatul ulya aw al himmatul aaliya, li ñuy tudde yitte, yitte ju kawe. Ndax yitte moo leen may lii lépp, te yitte ci la sëriñ bi woote woon. Bi muy jot ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy rabbi asxaabaka bil himma. Kon yaral sa ñoñ ci yitte ju kawe, dox jëm ci Yàlla. Yitte jooju moom mi ko doon woote di Cheikhul Xadim, yitte ju rëy ju kawe moo ko indi fii mu nekk. Dañuy wax ne Sëñ Tuubaa dafa bëggoon lool maalil umuur, bañoon lool safasifal umuur. Yi gën a kawe ci mbir yi la bëggoon, waaye yu terre à terre yi, ñu tuddee safasif, yi gën a doyadal, da ko bañoon. Nga xam ne lu ne la ca gën, gën caa kawe, loolu lay wut. Loola moo taxoon mu nekkoon abdan xaalisan lillah wa qadiman li rasulillah. Yitte ju rëy jooju ak pas-pas bu kawe boobu moo ko mayoon mu egg ca maqaral asna. Loolu moo ko mayoon mu taxawee ci asnal xadim, nga xam ne yemul rek ci nekk xadim, waaye pas-pasam ak yitteem da ko may mu egg ci nekk ci ñi gën a kawe wala ki gën a kawe ci ñiy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mulkul alil baaqil qadim jaalani asnal xadim liman lahu fadlun yadum wa saanani fi xidami. Kon gis nga ne yitte ju rëy rek moo ko may loolu. Moo tax mu am yitte jëm ci boroomam, waaye am yitte jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba wax ne sama lépp dafay jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala, waaye di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey boo xam ne nag du dog, du dog mukk. Axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna. Dama koy liggéeyal ba ba ñuy tàbbi àjjana. Kon amul retraite, amul noppalu, amul dallu. Loolu mooy yitte, yitte ju rëy. Yitte jooju moo tax mu sañ a wax ne man de sigériwu naa. Sigériwu naa mooy taribtu, mooy sigériwu naa bi anni kayisun bintibaihi wa anni rayyaanun bi asfa miyaahi tawaali ilaahi bu'da sayri bi jaahihi wa li baana xayru saa'i ba'da ishtibaihi. Tawaytu tariqa alqawm waqta imtidaihi wa li qad qada alxaajaati birrawdi wal basti. Taxañ gi mu taxañ doxub gaa yu baax ya, yittee tax mu dox diggante bu sori, bu yàgg, bu diis, mu dox ko ci doxin wu gaaw, dox ko ci doxin woo xam ne jëm da cee jànkonteeg coono yi gën a tar te gën a tiis, waaye mu yóbbaloo ci nag ak muñ, ak wakiilu ci Yàlla, ak njàmbaar, ak dogu, ak yitte, ba tax mu egg ca egguwaay ba, ba mën a wax ne man de egg naa ci Yàlla, egg goo xam ne koo leen dégg mu ne egg naa ni noona ci Yàlla, nee leen ko loolu wérut. Waaye loolu it moo ko may yitteem ju réy jooju mu dem ba Yàlla gërëmal ko boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm ko, ahlu badrin gërëm ko, lim bëggoon lépp mu ne lu mu doon sàkku la, loolu lépp Yàlla jox ko ko. Radiya anni llahu wa rasul wa ahlu badrin wa ataani suulu. Kon li ma bëggoon di ko sakku am naa ko. Kon kooku bu wootee ci yitte, xam ngeen ne ñi ko topp faw seen yitte toll foofa. Yitte ju réy jooju mu doon woote nag, nga xam ne mooy na nga yar sa ñoñ jëme leen ci Yàlla, yar sa ñoñ jëme leen ci ak kawe. Sëriñ bi dafa jóg rek jublu yoon woowa, lam ca war a jaar mu jaar fa, fam ca war a dox mu dox ca. Ñi ñëwoon ci moom it jaayante ak moom, tam war leen a tërbiya, nga xam ne jëmmi tërbiya nit tàggat ko, defar ko, namare ko boroomam, not loo ko bakkanam ak bànneex, fexe ba Dëdduloo ko àdduna, dawloo ko seytaane, muy al aada u daaxile yooyu nga xam ne ay nooni biir lañ yu tënk doomu aadama di ko gàllankoor. Ñi ñëwoon ci moom it, bu doon ne day teg condition, condition bi mu teg mooy ku bëgg li ma bëgg rek, doxeel ni ma doxe. Wa man arada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yuqim fi amrina. Képp ko xam ne li ma bëgg la bëgg, na doxe ni ma doxe te taxaw ci samay ndigal. Nga xam ne kon yoonu jëm ci Yàlla la, yitte la, day dem te ku bëgg ànd ak moom ci yoon woowu la lay jaarale. Ñoom it bu ñu ñëwee nag, won ginnaaw seeni dëkk, won ginnaaw seeni njaboot, won ginnaaw seeni alal, nga xam ne jaay nañ lépp ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay saxaabaam jaayanteeg seen boroom ci seen alal ak seeni bakkan. Mag ñi jaayante woon Sëriñ Tuubaa noonu lañ defoon. Am na ci ñoo xam ne dañuy bàyyi seeni kër, bu doon ndombay tànk ci àdduna takk nañ ndombay tànk, bu doon koom am nañu wërsëg, bu doon daraja la am nañu daraja, bu doon juddu bu rëy am nañ juddu bu rëy. Waaye ñu xam ne li ñuy wut moo dàq loolu lépp, ndax mooy sàmm yanu amoon, ñu am ca Yàlla, dund ci ci àdduna, dund ci ci ëllëg, te mooy ngërëmul Yàlla. Ñu wuti nag sëriñ bu mat sëriñ boobu léegi nga xam ne moom day nekk ku egg ba noppi mën a yeggale. Ndax dañuy wax ci tasawuf ne dafa mënta ñàkk ci ki nam mu jëm ci Yàlla, muy murit bi, mu am dalil haad, am guide spirituel ku koy wommat di ko gindi jëme ko ci suñ boroom, koo xam ne nag da koy yar. Ci wan façon la koy yaree? Mooy xam-xam ak jaamu Yàlla ak bàyyi lépp lu juyoo ak diine. Loola ci la Sëriñ Tuubaa woote. Moo tax mu ne ku nam mu jëm ci boroomam, wa man yurid li rabbihi wusula fal yabghi xabla sayrihi dalila. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne namm na Yàlla, bëgg a jëm ci Yàlla, balaa jéggi benn jéego na wuti wasila, na wuti wasila. Moom mi ko wax day, dégg nga ki mu wax ne mooy wasilaam: wasilati abduhu almuxtaar sayidina walladi man aba taqdimuhu xufida. Sëñ Tuubaa nee na man sama sëriñ mooy Muhammadu Rasulullah, mooy ki nga xam ne ku bañ ak jiitoom Yàlla gotte la. Walladi man aba taqdimuhu xufida, ku bañ ne Rasulullah jiitu rek, Yàlla dana la gotti, dana la doyadal. Wax na feneen ne man shakka fi taqdimihi fa jahilun wa ghafilun wa dahilun wa jahid. Ku yàqu, ku alku, ku dof, ku añaan mooy umpale jiitu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nag nee na kooku mooy sama sëriñ. Wax na ne képp ku am xel xam na ne Muhammadu Rasulullah mooy sama wasila. Baana li kulli man lahu wasila, baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati wa rasulu. Kon nit ki jëm gi mu jëm ci Yàlla, faaw mu am kerkeraan muy ku koy wommat. Moo tax moom bi mu nekkee cheikhu murabbi bi nag, nekk cheikhu tarbiya bi, nekk cheikhu tarqiya bi, xam ruuxi bindee fi mën leen a wommat, moo def déclaration ne ñëw leen, sama borom nee na. Nga xam ne tey li daloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi woote na lu yàgg ci Daarul Arqam, ba bis yonent bi ne ko, suñu borom ne ko: fasda bi ma tu'mar, li ngay nëbbu kat fésal ko, léegi wooteel. Sëñ Tuubaa yi dafa xëy rek jot ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu bégee la ko tabshiru qadimahu bi fasda. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ne ko: ah, léegi kat mën ngaa yëgle, wooteel. Mu def déclaration boo xam ne nag engagement yim ci jëloon yépp, xam nga nit dana def déclaration ngir di wut mbir baa muy joxe mbir, dem ba ca biir lii manqué wala mu soppal ci lii. Sëñ Tuubaa keroog bi mu taxawee ci Mbàkke Kajoor wax ne: amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaadun wa himman wa mafzaun, fa man araada xayra fi kiltay daarayni falyaluz bi. Sama borom moo ma jox ndigalul ma yëgal nit ñi, leeral leen ne leen man mii maay wéeruwaay bi, man mii maay làquwaay bi, man mii maay rawuwaay bi. Fa man araadal xayra fii kiltay daarayni, ku bëgg yiwu tey ak ëllëg, Nooy def? Fal yalus bii, kaay wéeru ci man. Kon ku bëgg a mucc, sa àdduna jag, sa ëllëg jag, kaay jox ma sa bopp. Boo ko defee rek, danaa la defaral sa àdduna ba mu jag, defar la sa ëllëg ba mu jag. Ñu ñëw wuy si danguñ moom it, fenn fu ci nekk aw nit bàyyi koo fa ci ay gox yi wuute, ci woroomi xam-xam, ci ñu jàngut, ci boroomi maqaama, ci boroom cëri Yàlla ñoo xam ne ñu ngay gàggantikoo ca lawxul mahfuus. Ñooñu ñëpp ñëw dëgmal si ko, mu ñëw sóob leen ci yoon wi nga xam ne ci lañ mën a jaar ba egg ci ngërëmul Yàlla. Ñu wuute nag ay yoonu tërbiya, ndax ba mu jotee ndigal, wa rabbi kullu waaxidin bi ma yaliqu bihi lañ ko wax, kenn ku ci nekk la yell ca moom na nga ko def ci moom. Nit ñi, hôpital bi, ñëpp ñi ne ci biir hôpital bi ñoo bokk benn centre bi, ñoo bokk benn hôpital bi, waaye defe naa bokkuñu ay tawat. Ñii fi ñu leen féetale ci biir li ñuy faj ñii, faj ñii, te ñëpp bu ñu waxee ñoo bokk benn hôpital bi nekk. Kon sëñ bi, bi mu wootee, ñi ko wusi ñëpp bokkuñu aw defar yi. Moo tax defar yi sax gis nga ñii ay fan lañ def, ñii def fa weer, ay weer, ñii def ay at. Moo tax ñaari xaaj yi tërbiya yi mu tëraloon, ñenn ñi ñëw jaayante, ñëw dellu, ñooñu ay tawjihaat, ay irshadaat la leen sëñ bi doon jox, jox leen ay ndénkaan ak i laayi biire ak i ndigal, ñu dem di ñëw di siyaare si. Ñenn ñi nag dañoo sax fi moom. Ñooñu Sëriñ Bachir wax ci Minanul Baaxil Xadiim, ñoom la sëñ bi sóob nag ci yoonu tërbiya, ci fexe feral seeni bakkan, waaye sóob leen ci yoonu jub ak xeexloo leen seen bànneex, fexe ba xañ leen bëgg àdduna ak daraja ak i alal. Ndax koo xam ne tey dañu daan wër ay wuur, nga doon wuur ay dag di la wër, wala nga am mbooloo wala barke wala wërsëg, tey jii nga mën a yalwaan, baa nga mën a taxaw di root, baa ngay sakket, baa nga taxaw di sikkar, baa ngay buub, baa ngay def nangam. Kon sëñ bi mi ngi leen di rékk ci bépp melo boo xam ne nekkuloon jikko ju gën la, di suuxat ci ñoom jikko yi gën a mat yoo xam ne day tax ñu am egg ci Yàlla, tëj seeni xol nag ci tudd Yàlla ak laabal ko, fexe ba boole leen ci dàq ci seen biir ak noonoo ak bañante ak jikko ju ñaaw, tàbbal ci seen biir bëggante ak bëgg Yàlla ak jublu seen borom ci seen lépp, seen liy dundal seen xol muy tudd Yàlla waxtu wu nekk, mu di ko def ci ñoom. Fexe ba indi leen minhaaju riyaada boo xam ne muy méthode bi mu leen doon tàggate di leen ci tërbiya. Xam ngeen ne way xam-xam yi wax nañ ne ñaari xaaj yi tërbiya moo am: at tarbiyat bil xaal ak at tarbiyat bil qaal. Kii day jëf ngay gis di ko ca roy, kii daf lay wax ngay dégg di jëfe lam lay digal. Sëñ bi nag bi mu ñëwee andi ñaari façon yooyu yëpp ci tàggat nit ñooñu jëme leen ci seen borom, fexe ba indi yoon wopp dana jàmmaarloog noon yi mën a tënk doomu aadama ba du yegg. Sëñ Mat Lamin Jóob Adagana nee na ci Irwa Nadim, méthode bi sëñ Tuubaa doon yore di ko tërbiya te wuutewu leen nag ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam yoroon. Nga xam ne li muy wax ne nahju nabiyil Mustafa la, nga xam ne mooy yoonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne kenn mës la gis ku mel ni alayhi salaam. Yoon woowu man mooy sama yoon, moom laa jël, ca laa jaar. Moo tax bi mu ñëwee dafa indi fexe bay at tajwii wa kasratu dikri wa tilaawa wal uzla. Xiif la indi loon mag ñi. Defe naa boon la nettalee histoire mag ñi, da nga xam ne kenn mënu leen woon a jot ci ab xiif. Koo xam ne da nga xëy suba ba ngoon ngëbub cere wala kolkolub cere wala ngëbub pepp ngay am, kibéerug setal ak ndox nga koy jàllale, boo ko amatee waxtu waa dellusiwaat. Waaye du ca yem, di leen tàggat ci tudd Yàlla, jàng alxuraan lu bari. Xam ngeen ne li tàmbalee Mbakke Kajoor ba ñëw Mbakke Bawal, ñëw Daaru Salaam, ba ñëw Tuuba, man nga ne booba zikkar la mag ñi doon def. Xasaayid yi, am daax yi, yi ci ëpp sëñ baa ngi ko tàmbalee Tuuba. Li ci ëpp ci yim daan taalif day jëm ci jàngale fiq wala tasawuf wala tawxiid, jàngale ci xam-xam, téere xam-xam yi lay jàngale. Waaye gis ngeen ni Tuuba Bi fi sëñ bi ñëwee rek tàmbali nag am daax yi nga xam ne li jiitu loolu lépp ba Touba, bu sëñ bi daan julli ji, mag ñi bu ñu koy gunge jëm ci jàkk ji dañuy sikkar, bu ñu bisee dañuy sikkar. Nga xam ne booba bu doonte ne da ngay xont dara, li nga koy dundalee mooy tudd Yàlla. Te sëñ Tuubaa nee na murid bi soobu jëm ci Yàlla, li gën ci li muy jëfandikoo mooy a dikr, xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri sil jalaali malik. Booba sikkar la ñuy def ak di jàng alxuraan, waaye ak di beru. Nga xam ne da leen daan mu ne nag sëñ Modou Lamine nee na beru ga sax rawatina jigéen ña, nga xam da daan tàggale góor ñi ber jigéen ñi, du ñu gisante, di jàng alxuraan, di sikkar, di liggéey. Diir bu gàtt rek mu fokk seeni gis, nga xam ne kenn ku ci nekk xam na lan mooy sa tawat, xam na garab gi lay faj. Li tax sëñ Tuubaa nekk xabiir boo xam ne lim naan gaayele kat kullun xabiirun, kenn ku nekk xamoon na ku yeewu la ci xam tawati xol yi dal nit. Sëñ Tuubaa da cee yeewu, xam ko, xam garab gi lay faj ba noppi am garab gi te di la ko jox gratuite. Loolu la wuuteeg yeneen yi, mooy da la koy jox gratuite. Ndax nit dana tawat, docteur bi consulté la, xam li la dal, bindal la garab gi, garab gi am ci hôpital yi wala am ci saydaliyaat muy pharmacie yi, te amuloo xaalis bi. Sëñ bi nag dafa da lay consulter, xam tawat ji la dal, bindal la garab gi nga war a jëfandikoo ba noppi am ko moom ci biir këram. Nga xam ne tey bu dee nit ki dafa tayel, gis nga lam lay liggéeyloo. Bu dee nit ki dafa bëgg àdduna, am na nu mu lay liggéeyloo. Bu dee nit dafa bëgg lekk, am na nu mu lay liggéeyloo. Nga xam ne garab yooyu yëpp di tërbiye nit, tàggat ko, am na ko moom. Xam ko it ni mu la koy jëfandikuloo, bu yéeg bu doos bi waroon naa wàcc wala nangam. Loolu moo taxoon mag ñi buñ defaroo ba ne kekk, dara mënta jaaraat fenn ci ñoom. Nga xam ne li Cheikh Ibrahima Diop naan: man laa sa xaqan bihi taatihi arbaatun fawzun wa xufrun wa ridwaan wa asraaru. Ku ñëw ci sëñ bi, taqoog moom, jox ko sa bopp ci lu wér, ñeent ñëw ci yow. Da nga am ak mucc, texe gu sax ak tuufu, am njéggalu Yàlla, am ngërëmul Yàlla, am mbooti suñ boroom. Képp ku mas a ñëw ci sëñ Tuubaa rek, jox ko sa bopp, mu tàggat la, am nga mucc, am nga ngërëmul Yàlla, am nga leeri Yàlla. Bu la yenee ndab yooyu nag, xam nga nit dana am dugg ci léegi-léegi, nit dugg ci banque, denc fa alal, jël ko génn, ab kàccoor dogale ko. Mu ne sëñ Tuubaa nag bu la yenee ndab yooyu, bakkan mënu koo yàq, bànneex mënu koo yàq, adduna mënu koo yàq, seytaane mënu koo yàq. Wa zaayalatu ala al aadaayi arbaatun suun dalalun wa ixwaun wa garraaru. Moo tax menn mag mu sëñ Tuubaa yar mu seytaane mën a juumloo baa mu yàqal amut, wala bànneex wala bakkan wala seytaane amut. Tàggat googu mu leen doon tàggat ci melo yooyu nag, di leen ci liggéey, di leen ci defloo, di leen ci tërbiya. Loolu moo tax mbiram tasaaroo, adduna bi yépp tàmbali dégg xabaaram. Ku jëm si ci moom it yombut. Ñii bi ñu nee dañuy dem ci sëñ Tuubaa, yeddeel bu ne wax nañ ñu leen ko. Ñii nangu nañ seeni alal, ñii nangu nañ seeni tool, ñii soxna yi amoon sax nangu nañ ko, ñii taal nañ seen néegi waajur yu jigéen yi nu dëkke woon ngir bañ ñu dem fekk ci Ahmadou Bamba. Waaye sëñ Tuubaa nag nekk koo xam ne sëriñ Daru Asan Njaay dane: zuril xabib alladi yaquudu zairahu ila tariqi najaati wal karamaati. Demal siyaare gi Cheikh Ahmadou Bamba, xarit boobu nga xam ne boo ko siyaaree, yaquudu zairahu, day wommat ki ko siyaare jëme ko ila tariqi najaati wal karamaati. Sëñ Tuubaa saa yoo ñëwee fi moom, yoon wi mu lay sóob nee na mooy yoonu tedd nga ak yoonu mucc. Demal nga seeti ki nga xam ne boo ñëwee ci moom mu sóob la ci yoon woowa. Mooy koo xam ne saakal xadimu lazi man zaarahu li huda yaxwi saadata wal bushra min Allahi. Képp ku ñëw siyaare su ko, jox ko sa bopp te Yàlla képp tax, yaxwi saadata wal bushra min Allah, da nga làmboo texe adduna ak alaxira ak mbégte mu sax dakk ànd ak yow te duutoo tàggoog moom. Looloo tax penku dagg, sawu dagg, fépp dagg wuti Cheikh Ahmadou Bamba. Wuur yi ñëw mu defar leen. Sëñ Tuubaa fekk ko taq, mu fóot ko, Fekk ku réer mu xamal ko ba gindi la, ba booy pratiquer sa diine, yaag ñi jàng ba jeexal yéenay yem ci aw doxin. Loolu tax nag ku jëm si ci moom ñu ne ah, ndax li mu indi xamuñu loolu, mooy indi mbirum tërbiya ci wàllu wi mu doxe, jaayante joxe sa bopp, tam doon ne ko ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabaam. Ci la mag ñooñu tàmbali nag di ñëw. Ku ñëw na ko ah, man de bàyyi naa kër ya, bàyyi naa njaboot ya, fàtte naa lépp, ñëw naa fi yow. Li ma tax a ñëw nag mooy ngërëmul Yàlla. Nañ bàyyi xel ne mépp mag mu ñëwoon ci Sëñ Tuubaa, ngërëmul Yàlla la taxoon a jóg. Ngërëmul Yàlla képp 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 moo la taxoon a jóg. Ngërëmul Yàlla, ngërëmul Yàlla moo dàq àjjana. Ngërëmul Yàlla mooy alfawdul azim. Ngërëmul Yàlla loolu nag, ku ma sa ñëw ci moom rek, ngërëm loolu ngay sàkk. Moo tax bu nee la Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la, ngërëm loolu ngay wayal. Du téere booy takk, du téere bu ñuy jàngu ngoon, du lu ñuy renouveler naan waa kër sëñ Babacar Ndiaye Thiergane kat am na xalifa bu bees, wala xalifa sëñ Touba nekk na fi léegi, ndax dañuy renouveler cheikh gi, ndax day wéy wala du wéy. Déedéet. Ba ko sëñ Touba ne jërëjëf, Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la, la taqoog moom ba bu fi bàyyi woon ëkk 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 googu, ngërëmul sëñ Touba loolu day tabbi ci moom ba addunay tukki, ngërëm loolu du jeex. Moo tax ñoom ngërëmul Yàllaa leen taxoon a jóg. Te loolu mooy li murit bi war a wut. Murit bi wërta wut dara lu dul ngërëmul Yàlla. Idil murid laa yuridu abada gayra rahmani haysu qasada. Sëñ Tuubaa nee na kat ab murit fu mën a jëm wërta am jenn yitte ju dul ngërëmul Yàlla. Mu ne ngërëmul Yàlla nag, yow mi koy sakku, bu jàppale ci ak caaxaan wala yombal ca nga koy mën a am, déedéet. Yaa taaliban ridal ilahi wa nabi wa tabtaqi naylal muna wa xay rasul, ridal ilahi wa ridal nabiyi fi amalin bi shar'ihil mardiyi. Yow mi sàkku ngërëmul Yàlla, di sàkku ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamal ne ngërëmul Yàlla ak ngërëmul yonent bi yaa ngi koy amee ci jëfe shari'am li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi. Mu ne da ngeen xam ne man mii Ahmadou Bamba mi ngeen di sàkku si ci man ngërëmul Yàlla, maa ngi leen di yee yéen ñëpp ci ne ab coono bu metti laa daj door a am ngërëmul Yàlla. Nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qablan ara ridan mu abada. Am na feneen dane nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an akuna bahran musbada. Di ma naataan nekk géej guy baawaan, ab coonaa ko jiitu. Bi ngeen daataan gis lii ci xéewal ak li ma wër, ab coonaa ko jiitu. Kon ndekki ngërëmul Yàlla moo dul jeex, moo dul xewi, moo dul furi, moo dul ràpp, moo dul réer, moo dul jeex. Moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ne boo leen di ñaan Yàlla, na ngeen ko ñaan lu mu dul may saay-saay. Daal ne lu dul ngërëmul Yàlla, ab saay-saay dana ko am. Fi ne koo gën a fonk ci diine, am na kàccoor bu ko gën a rëy oto fop, gën koo rëy villa fop, ëpp ko ay bien zahir fop, ëpp ko sécurité. Bu dee ci aw dundin ci àdduna sax, mën naa am moo gën a neexle aw dundin. Waaye nag mënta am ngërëmul Yàlla de. Ab saay-saay du am ngërëmul Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa ne boo leen di ñaan suñu borom, na ngeen ko ñaan lu mu dul may saay-saay, te Yàlla ab saay-saay lenn rek la ko dul may, muy ngërëmam. Te boo seetloo tey ñi not àdduna ñëpp, ñi ci ëpp ci ñi yilif àdduna ci doole, puissance bi ñu am bépp, àndunu ak gëm Yàlla. Kon ngërëmul Yàlla mooy melokaan wi nit di wut man koo am. Ngërëmul Yàlla loolu nag, boo ko xasee am, gis ngeen ne lépp looy bëgg day jàppale ci yow. Moo tax Yàlla kese ji mu woote woon, daa ilallahi jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ilallah. Yàllay kese la woote, yàllay kese, yàllay kese rek. Sëñ Tuubaa yàllay kese rek la woote. Li sëñ Muntaxa di wax ne bi ñu ko gisee ci àdduna ba noppi ko gis, mësta génn boromam, ci boromam rek la nekk. Sëñ Basiru ne na xuliqa rabbaniya. Sëñ Tuubaa moom mooy ki nga xam ne mësta génn dikkaat, dafa ñëw rek ne caw ca yoon wa. Lépp luy bànneex mu jaay ko ci waxtu ndaw, lépp luy ngërëmul Yàlla mu am ko ci waxtu ndaw. Li gaañu baax ñi di denc, nga xam ne ngay dund 70 at wala nga dund 80 at wala nangam, Sëñ Tuubaa xadd naa la waxta siba maa ajazal kubara yaa xabada kibarun lahu kaza zixar.
Habaza kibarun kasa lahu sixar. Ni ndaw gi jekkee rafet, ni la mag gi rafete. Xam nga da nga dégg mag baax, sëñ bi nit ndawam mel ci rafet, noonu la magam mel. Moo tax mu ne xadd naa la waxta siba maa ajasal kubara. Ci waxtu ndaw am nga melo yoo xam ne li nga làmboo way ponkale lottu nañ ci ña di mag. Yaa habaza kibarun lahu kasa sixar, ak rafetu mag, waaye ni mag gi mel nag ni la ndaw gi mel. Loolu tax mu mën a wommat gaa ñi Yàlla yooyu jëmale ci suñu borom. Ñooñu ñëw ci moom it, mu suuxal leen ci yoonu xool leen ni saxaaba yi ñuy seen baay. Gis nga Sëñ Tuubaa ni mu amee ambition, ni mu amee gis yi nu sori, néewul mag ñi xool leen diw wala xool leen diw. Moom bi mu jógee saxaabatu rasul la ne dan ña dàq liggéeyal yonent bi, mu ne naa mel ni ñoom, ku mel ni Anas, ku mel ni Xasaan, ku mel ni Kaabu. Pas-pas ba yitte may ko mu egg ci ne raw naa Anas, raw naa Kaab, raw naa Xasaan Ibnu Saabit. Kon loolu defe naa yitte ju rëy ak kawe moo ko may koo xam ne da nga jóg rek ñaan sun borom waccal maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin wa ka xasanin adil alani. Yàlla mayal ma sama maqaama mel ni ma mel ni Anas Ibnu Malik wala mel ni Xasan Ibnu Sabit. Dox diir bu gàtt waxal boppam di xuttama zax-zaxa an nii dana surtout qadimal Mustafa mislu Anas. Yàlla dàqal na ma lépp luy ab gàkk, lépp luy tâche, lépp luy ab tiir. Mujj naa man Sëñ Tuubaa mel ni Anas ci liggéeyu Rasulullah salaam, surtout mujj naa xadimal Mustafa di liggéeyu Rasulullah mislu Anas ba mel ni moom. Door na bara anil xudus min kulli danas wa inda xayril xalq jaawastu Anas. Kon léegi jéggi naa ko man. Door ne raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawastu kaaban wa xazaana. Moo tax sëñ Moussa Ka na arab duutu way ngir moom te luumal na koy ajam bi la xër nu jébbal nañ Sëriñ Bamba moom Tuubaa. Nga xam ne kon luum loo na arab yi, luum loo na ajam yi. Bëgg kooku mu teg bëtam ci saxaaba yi, moo tax mu ne damma xayaati man lahu kun fa yakun ila xayaati sax Ahmad al Makki. Sama dund léegi Yàlla dugal na ko ci dundu saxaaba ya. Damma xayaati man lahu kun fa yakun ila xayaati saxab Ahmad al Makin. Yitteem ju réy ko may fekkiwul ahlu badrin ci zahir ba noppi mu wax ne abdanillah min ahlu badrin, Yàlla limaal na. Moo tax mu leen mag ñi nag yéen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, kon xool leen ci ñoom, dat nañ li gën a metti, naq nañ leen ci ndox, nangu nañ seeni alal, génne nañ leen seeni kër, tàggal nañ seeni njaboot, walal nañ seeni deret ba seenu tagg na fang ci alxuraan. Sëñ Mat Lamin nee na bu ko masaa wax dana ci teg lil fuqara muhajirina alladina uxriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika hum sadiqun. Kon ñooñu la joxe ñoon gaaña ni saxaabatu rasul. Ñooñu nag ñoom it jóg. Gis nga ci xoqa mbooleem mbubb bu ci Sëñ Tuubaa misaal rek, magam ñi moom lañ sol. Bu ne kaanu ida layla arqa zitra la xalakin qaamu siraan li ihya dujaanaati. Bu guddi gi kukkee ba gaa ñi jëm ci lal yi, ñoom ñu jëm ci der yi. Moo tax nga mën a fekk ci këram kuy naafila 100 rakka, kuy jël kaamilu alxuraan def ko ñaar rakka, di taxawee guddi. Waaye baaxoo fudulan bi dikri la xaalixiin fa nax muy lay baaxoo bi munaajaati. Jaay tëdd ab lal ñu jaay ko ci tudd Yàlla, lépp luy bànneex ñu jaay ko ngir tudd Yàlla, fàtte sax seeni soxna. Yan saw na layla wa sola fi xiyaamihum moom sanis bi astalif ayati. Du ñu waxtaane adduna ak li ci nekk, du ñu waxtaane matériel. Seen waxtaan ñëpp xadiisum dikru muxnin naafin zaman la dikra hinawul na fil maqalaati. Ñooñu nga gis Sëñ Tuubaa di ko misaal ci xoqa, mooy doxin yu mag ñi yoroon ca bañ jaayante ci pas-pas yu dëgër yi ànd ak moom. Nga gis nag saxaaba yi tey fi ne benn saxaaba boo tànn ci saxaaba yi rek, boo ko ëndee ci biir kër Sëñ Tuubaa, da nga fekk mag moo xam ne dundiinu saxaaba boobu la yoroon. Tabuk Seydina Ousmane gaag, dëggalu Seydina Abubakar gaag, fitu Seydina Omar waag, njàmbaaru Seydina Ali gaag, yooyu yëpp da nga ko ciy fekk. Histoire dafa répété waat ci kër Sëñ Tuubaa. Lu saxaaba bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ci yonent bi it, mag ñi toppoon na Sëñ Tuubaa def nañu ko, fàkku nañ ci seen alal, joxe seen bakkan. Ñaata nit ñoo joxe seen bakkan ci yoon wi? Ñaata ñoo fàkk seen alal joxe? Tey jii buñ la indee ci histoire, ñu ne la Ammar ibnu Yasir ak Bilal ibnu Rabah Xoolal liñ daj ci lislaam, di leen tëral ci aw naaj, jël ay doj yu diis di teg ci seen kaw, ñii ñu takk leen ba ñu dëgër, di faat seeni njaboot. Te teewul lu mbir tar-tar, bu ñu leen bëggee weddloo Yàlla, ñoom ñu lànk. Tey ñett a ngi nii ci biir kër sëñ Touba, ñoom it taxawaay boobu lañ am, muy sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, sëñ Mamar Mané Mbaye, sëñ Aliou Diouf Lambaye. Histoire boo xam ne ñoom bi ñuy gëm Cheikh amagut, kon intérêt bu ko laltaay ci zahir doo ko gis. Dañoo bëgg sëñ Touba ngir Yàlla, topp sëñ Touba ngir Yàlla, jaayanteeg sëñ Touba ngir Yàlla. Lu leen ca fekk ñoom da leen na dab, waaye foogu ñu woon ne am na ci. Ndax gis ngeen ne bi mag ñi ñëwee Daaru Salaam tàmbali denc soxna Alaaji. Waaw, macha Allah, jërëjëf. Bi sëriñ bi ñëwee Daaru Salaam te mag ñi am ñu teel a denc soxna, tàmbali denc soxna, Cheikh Ibrahima Fall dana kon denc ci la bokk, denc ci la. Dañu jàppoon ne rek dañuy jaayante rek di liggéeyal sëñ ba ëllëg, waaye denc soxna sax du ci am. Kon denc ci la, kon ko jëpputoon ne denc bokk na ci. Am na bis sëñ bi xéewal yi bari ci njéeréem ba Cheikh Ibrahima Fall na ko ba Mbakke ba nun danañ amati fële dara. Sëñ bi ne ko lañ doolante woon Mbakke Kajoor dara dañu ci. Te ba mu jaayanteeg sëñ Touba dane ko, sëñ bi dane ko lu toll ni basang doo ko fi am ci àdduna, mu ne ko bëgguma fi lu toll ni karaw. Kon bi ñu jaayantee ak Sëriñ Touba séentuwul njariñ. Kon gis nga ñii ñu xëy dajale leen ci am pénc di seenu pénc. Lan lañ leen proposé? Bàyyi leen sëñ Touba baa ma rey leen. Kon ndeke murid bi du alalam rek, waaye inna Allaaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna day répété wu, mooy da ngay joxe sa alal ba noppi joxe sa bakkan. Waaye defe naa doy na ci taggu àdduna tey lii sëñ Moussa Ka wax, sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, sëñ Mamar Mané Mbaye, sëñ Aliou Diouf Lambaye, ñi lee ko daane. Te ñoor amoon na doole de, am na ku mu doonoon de, waaye xoolal ci seen biir jom ji ak ngor gi ak gëm gi. Ba ñu woy sëñ Aliyu ne ko mën ngaa bàyyi Ahmadou Bamba, mu ne déedéet. Moo ne dañoo dajale penc mi, defar seeni wurmbal, wut saakuy suuf, wut jeesi, taxal ci encre. Bu ñu yëkkatee saako bi ne ko dërr ci suuf, ñi ci bitti dañuy jàpp ne ki ñu wool la ñu daaneel. Ñu taqal mu xong, ñu génne rey nañ Aliou Diouf Lambaye. Te fekk loolu ab stratégie la, waaye ñu ngi koy napp ci ne ko ndax ban ngaa bàyyi sëñ Tuubaa, mu ne déedéet. Ñu woo sëñ Babacar Ndiaye Thiergane. Te sëñ Babacar tey jii dafa taal lampu diine ca Bawal, ca Lambaay. Bari jagle, ndax benn li tax nga xam ne mag ñi dañoo yéeme mooy moom jëkkewut ci sëñ bi, te fa mu jëkkee di fa dem xamal na ko ne sa mbir de man amewuma ko, ku ko amee Ahmadu lay tudd, ci sawu jant bu fenkee bu wootee da ngeen wujj. Loolu daloon na Cheikh Issa Diène way juróom sëñ Ibrahima Diop, sëñ Ibrahima Diène, ba mu demee ca fa mu jàng ji woon, sëñ Ahmadou Racine ñaan ba muy ñibbi da ko gunge ba ca bitti na ko boo delloo kat am nga soxna soo xam ne am na fu mu toll, bu ganee jamono góor lay doon, tudde ko yonent Yàlla Isa, waaye ko yor mbiram nag Ahmadu la tudd, bu wootee na wujj. Ma waral bi Cheikh Issa jàngee ba ñëw ñibbisi, tëdd guddi di jàng alxuraan, gis yonent bi jël baaraamu déyam bi leel ko ci wenn wi, leel ko ko wenn ndeyjoor bi la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam leel. Sëñ Sidi Naar Jenn, yàlla na Yàlla dolli ay leeram, moo ma wax ne sëñ Baara Jenn nee na Cheikh Issa nee na ko am naa ay bis sama gémmiñ gi mënta keppiku ndax caf nga suukaru weeni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye nee na bi ma ko leelee damaa gis leer gi ne caw ba ca baaraamu déy Cheikh Ahmadou Bamba bi. Mu jóg ci guddi gi tàggu baayam, mu ne ko tëlewuma, mu ne ko gantaluma, dama tële. Nee na bi ma génnee sama waajur nëbbu ab diir rek, Jibril moom woon yoon wi ma jëmee ci Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Babacar mi ginnaaw am na fu mu njëkk a jaar. Sëñ Babacar. Kooku xam ne ko mun maa defar sa mbir, waaye Ahmadou yor sa mbir. Te sëñ Tuubaa xamaloon na ko nag kenn sëñu laa liggéeyloo ku dul man, kenn sëñu laa liggéeyloo ku dul man, ndax xam yan bi mu am ak kim doon ak ki fi mu féete. Mu ñëw jaayante ba noppi yëmu ci yóbbuwaat taal ba, ndax bari na ñun ci moom lañ jaare pour ñëw ci Ahmadou Bamba. Kon buñ ko bëggee xoqatal ci ne ko da nga bàyyi sëñ Tuubaa, mu ne ah déet, man kat mënu maa bàyyi Ahmadou Bamba te gor laa, ginnaaw rey ngeen Aliou Diouf Lambaye kay, kon ñoo ko bokkoon, may def leen ma noonu ni door a woy sëñ Mamar Mané Mbaye. Waaye gis nga li gën a doy waar mooy seen mbir, sëñ Tuubaa dafa bàyyiwul. Li tax damay wax ne sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, sëñ Mamar Mané, sëñ Aliou Diouf Lambaye, seeni mbir lu mat a teey la, ndax ñoom sëñ Tuubaa daa teel a jël ci ñoom engagement. Keroog bi waa Bawal nettalee sëñ Tuubaa li xew na ko toor tañee nii la def njaboot ga, dana ñaanal leen ko tas naa jal ba. Te xam ngeen ne fa mujj mooy ñu jox ko tooke mu génn àdduna. Tubaab bi ko mujj jox tooke mu faatu. Te booba taal lislaam ca Bawal, sëñ Tuubaa nee na leen woon day mel ni nga dem ci digg géej bëgg fa taalu sébb. Ñu ne ko ñaanal nu rek, ana mu tey boo duggee Mexe sooroor yaa nga jolli, boo duggee Lambaay sooroor yaa nga jolli. Tey jii ana wóor ya seeni sët, ndax ñu ngi leen di màggalal. Tey jii boo demee ñu ngi sukk di raamal sëti sëñ Babacar Ndiaye Thiergane. Lislaam di jolli jëm ca kaw di taxaw, tey mayel di jolli jëm ca kaw taxaw. Ñoom ñi doon xare daan nañu, te ña doon xare ak ñoom amuñu ndam. Te ngërëmul Yàlla loolu lañ ci booleel mu sax ci ñoom dakk, te noonu mu mel ci àdduna lay mel ci ñoom ëllëg. Kon jaayante gu dëgër gu dëgg googu nekkoon ci ñoom moo leen mayoon pas-pas bu rëy boobu. Ñu boole ko lu am dox ci Amadou Bamba. Fii tey xoolal boo jógee Touba jëm si fii, nga dox ay kilomètres, sëñ bi jox leen ndigal fii, dem leen féete ma ca penku ba. Xam nga sëñ Touba dane woon képp ku dox sama diggante daayo Jolof gi, ma dox sa diggante ak àjjana, ma dox sa diggante ak sawaraw ëllëg. Daayo gi jógee Jolof, ku dox sama digg ak moom rek, ma dox sa diggante ak sawaraw ëllëg. Fi nga xamee ne ñoom seen pas-pas tey jii rek boo jógee Touba di ñëw, ñu ne kañ lañ sañ ci dëkk bi, kañ la nga xool kañ la fi sëñ Babacar jóge. Kon bi fi sëñ bi ñëw nan la mel? Ci sori, ci lëndëm, ci ñàkkum ndox, ci ñàkku yoon, ay rabi àll ne fi lu mel ni gu mag ga ñuy tudde gaynde. Nga ñëw ci am pénc wala ñëw ci ab dëkk, ñëw ci ab gott di ko gor, gaynde nekk bañ na ko ba dañ naan ko buuru àll bi. Guy gi nga dal gaynde moo doon ab milieu de fréquentation, fi lay nekk, fi lay féetewoo. Bu ñu la xamalee ne fii kat gaynde nangam, nga ne mën la doon wattul béréb bi. Xam nga am na ñoo xam bu ñu leen bu ñu daan rëbb bi rek yam ci dem àllu gaynde, ci la ñuy dëpp génn àll ba ba faw duutuñu jaar. Waaye sëñ Babacar bi ñu ne ko fii kat, bi ko sàmm ne fii gaynde fii nekk, dana ko mën la doon téyel béréb bi. Gaynde googu noonu la mayee sëñ Babacar ba sëñ Babacar san ci fii. Moo tax defe naa dëkk bi mas naa am jamono boo xam ne am na ñu jàppoon ne dañu gent, waaye lan la sëñ Abdou Lahad waxoon sëñ Daouda Ndiaye? Lan la ko waxoon? Dëkk bu sëñ Touba joxe ndigal, sëñ Babacar Ndiaye sanc ko, du gent mukk. Kon loolu wane na ne ndigal mooy melokaan woowu ñu amoon, te mosuñoo dàcc ci ay jëf ci seen diggante ak sëñ Touba, seen biir, seen bitti, seen guddi, seen waxtu wu nekk. Luñ am jox nañ ko sëriñ bi. Moo tax sëñ bi tudde leen nag wax ne kafaani xawidun maa ne jublate ila wali xaada ahbaban bihim uzhiru nuska. Fi ne loolu ni nga koy mën a déggee mooy boo bëggee xam dëgg dëgg njàmbaaru si Amadou Bamba, tey boo tuddee sëñ Babacar, xool fi mu jaar, njàmbaar gi digganteem ak Yàlla, sañ-sañ beeg jëf yi, nga ne taalib si Amadou Bamba la. Loolu dana signalé ne kii du moroom, ndax bala ngaa agsi ci moom rek xoolal waayam ji, xoolal waayam ji. Bihim uzhiru nuska, ci ñoom lay feeñee. Fi ne mun ngoo ko, damay wax ne mag ñi, xaside yi ak mag ñi ñooy produit sëñ Tuubaa. Yii la sëñ Tuubaa créé, xaside yi ak mag ñi. Bu dee julli fi la ko fekk, moomu ko. Bu dee woor, yónni woon ko, du yonent. Waaye lim moom mooy xasaayid yi mu defar muy mu'jiza. Waaye mag ñi mu defar, waxaat feneen ne wa in qaada anjaabun, wa in qaada anjaabun yafuusuuna bil muna wa maa aaqani an shukri mawlaaya asbaabun. Kon gis nga ñooñu cër yu rëy yi leen sëñ Tuubaa féetale woon bañ am ko. Ñaata kàngam yu toll noonu si Amadou Bamba am ko ci ñoom, di leen ko jëfal. Kon pas-pas bu dëgër mooy ab taalibe, ak taalibe mooy li am solo. Gis nga tey ñaata buur nga xamoon, ñaata chef de canton nga xamoon, tey ji bu dul ay monument yu ñu leen tuddee wala ay nangam yu ñu leen tuddee, ndax am na ñu ñuy raamal wala ñuy sukkal? Tey jii ñu ngi raamal njaboot gi, di leen sukkal, di leen liggéeyal. La Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne ku Yàlla gërëm dañ lay sukkal, ku tubaab gërëm dañ lay maajal. Du mu weesu lu muy ne nii rek, waaye sukk si ñu mbaxana sukkuraam moom borom ngërëm Yàllaa ko, ngërëmu Yàllaa ko mën a am.
Kon daa mel ni jàngkat bi agsi na, sëñ Cheikh, sëñ Sam, noo ngi tuub bu baax a baax tey jégglu. Dafay mel ni El Hadji Cheikh Diop Mbaye dugg si na, noo ngi koy sant moom sunu Mbakke. Waaw, bismillah. Waaw. Waaw. Waaw, dëgg la, waaw. Waaw, mooy jaayante googu nga xam ne xëccoo gi ñu doon xëccoo dee, ñoom dañ ci doon jublu mooy xam nañ ne képp ku wàcc ci ñoom àjjanaay sa kër ëllëg, safaan ba ku ca wàcc it leneen na ci ëllëg. Waaye dee ni mu tare, ni mu xonge, ni mu méttee, Sëñ Tuubaa na ñoom ñëpp di saxaaba yi keroog Badar bi sallallahu alayhi wasallam taxawee ci digg bi, xad qaama xayrul basari wasata xiyaari zumari ila sawi takaburi kal badri wastan jumi, mel ni ab biddiw bu fiq ci lëndëmu kukk leer nañ. Saxaaba yi nekk lim bu tuut, yéefar yi nekk ñim yu bari, waaye ñoom kat li ñuy tuuti tuuti 300 contre 1000, biñ jógee tanazaul mawta maa, kenn ku ne ci ñoom da nga naan baal ma dee, baal ma dee. Xam nga 300 bu ñu ko séddalee ci 1000, daanaka kenn ku nekk la lay song dala bari. Waaye ñu am pas-pasu joxe seen bakkan. Tey jii lim bu néew boobu, li muy néew néew, Yàlla jël leen far leen ba xasitu Badrin al kubra, l'islam am ci ndam lool, kenn mësul am ndam lu mel noonu. Loola dafa rafetalu nii ma wax nii léegi tey, mooy mag ñii bi ñu ñëwee leen bàyyi leen sëñ Touba baa ñu rey leen, kenn ku ne jëkkalante ne man kat naa faatu waaye duñ bàyyi sëñ Touba. Moo tax ma ne lu saxaaba yi taxaw woon ci sëñ Touba, lu mu lebaloon yonente bi rek fay nañ ko sëñ Touba, nu yonente bi defoon ak saxaabaam it mag ñi def nañ ko Cheikh Ahmadou Bamba. Kon yitte ju kawe mooy jëriñ nit. Moo tax gis nga sëñ Muntaxa nee na, sëñ Muntaxa dane bu Badar amaatoon, bu xare takk, bu takkaatoon xare, damay ne ca kanam, danaa daaneel ñu bari baa ma jëkk a daan, danaa tëral ñu bari. Kon ko loolu mooy ak njàmbaar, mooy loolu ñu doon, mooy aw jëfin. Yoonu murit, yoonu murit, yoonu pas-pas la, yoonu yitte la, yoonu dogu la, yoonu njàmbaar la, ndax boroom liggéey na ko ba noppi, pas-pas ci tax a jariñu. Kon nag Yàlla nu Yàlla boole ci borom pas-pas yu dëgër yooyu yële, te boole ñu ci dëgg-dëgg yi murit yi. Maa ngi feddali kóllëre gi dox sama diggante waa dëkk bi, ni ñu ko waxee woon léegi, di sant ahlu xasaayid yi ñu fekk, sëñ Moussa Gueye, sëñ Bassirou Ndaw ak sëñ Maam Cheikh, sëñ Fallu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di nuyu Alaaji Cheikh Diop Mbaye, di ko jaajëfal moom it, di ko ñaanal Yàlla. Noo ngi bëgg ci yow bu baax, ñaan Yàlla mu gën laa sàmm, gën laa dëgëral ci barke xasaayid yi. Sëñ Mbay, kon man am naa ndigalul jéem a seet noo def. Am naa mbégte bu baax, kontaan nañ bu baax a baax. Sëñ Sam nag maa ngi jégalu gëj a gise gi Njaay alal. Maa ngi tuub baax Njaay, Njaay, maa ngi tuub baax a baax Njaay, jërëjëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.